Barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Billahi samii alim min ashaytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi dellusiwaat niñ ko baaxoo di ànd ak yéen ci li nga xam ne dara gënu ko te mooy jéem a xam ak a jéem a jàngalante ci sunu biir waxi sunu borom subhanahu wa taala, li nga xam ne noonu la ko borom xam-xam yi leerale. Démb mel na ne ñi ngi taxawoon ci foofu yi sunu borom subhanahu wa taala di xemmem loo jullit ñi ñu jël seen alal def ko ci aw yoonam, ba tegal leen ci sax lu am solo, muy ne ñooñuy def loolu ragal ëllëg yawmal qiyaama wala lu ñuy jàq. Kon tey alladina yakuluna riba defe naa mooy tàmbali bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Borom bi subhanahu wa taala bi nga xamee ne tudd na ñu baax ñi nga xam ne dañuy jël seeni alal di ko def ci yoonu Yàlla, ñu xam ne dañuy jël seeni alal di ko def ci yoonu Yàlla, moo xam dañuy génne azaka wala ñuy coobarewu rek di dundal aw nit ca la leen Yàlla baaxe, ak di sax ñi nga xam ne ñoo amee ay aajo wala sax ñi nga xam ne seeni jege ñaale lañ, te di ko def nag fi jamiil axwaal ak fi jamiil awqaat. Fi jamiil axwaal mooy sirran wa alaaniya, fi jamiil awqaat mooy al-layl wa nahaar. Borom bi daal di sóobu nag ci tudd lekkkati riba yi ak ñi nga xam ne dañuy lekk alale nit ñi ci neen, dañu di ko lekk sax ci at. Borom bi subhaanahu day bu ñu dekkee ëllëg yawmal qiyaam, bu ñu dekkee ëllëg yawmal qiyaam dañuy mel ne ñoo xam ne dañu leen a sadd, jinne da leen a sadd. Bu ñuy jug ci seeni bàmmeel yawmal qiyaam dañuy mel ne waajoo ji nga xam ne day daanu ay rab, nga xam ne seytaane daf koo jàpp muy daanu ay rab. Melawu ñaaw woowi muy yor lekkkati riba yi bu ñuy dekk ci seeni bàmmeel rab. Ibnu Abbas nee na akilu yawmal qiyamati majnunan yaxnaq wala yaxniq, day nekk ab dof xam ne day xerendi, mel ne dañ koo xerendi, maanaa moom mi nga xam ne da daan jëfandikoo riba. Moo tax borom bi ne alladina ñi nga xam ne Yakuluuna dañuy lekk ar riba. Riba nuñ koy lekke? Xanaa lekk moom liñ ci miin mooy jël dugal sa gémmiñ, waaye dañoo gis ne ñi ëpp ci ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo rab, la nga xam ne mooy al aghlab mooy lañ koy moo xam ci wàllu xaalis ba jëfandikoo ci wàllu riba la, lu ci mën a xewul, la ëpp ci la nga xam ne ci lañ koy dugalaat mooy loo xam ne lu ñuy lekk lay doon. Loolu moo tax ñu itlaaq li nga xam ne mooy al aghlab. Nit ki mën naa jëfandikoo riba tabax ca kër, mën naa jëfandikoo riba jël soxna sam jëfandikoo wala lam jëfandikoo riba takk ci soxna, waaye li ëpp ci loo xam ne ci la nit ki di jëfandikoo, maanaam loolu nga xam ne da ko amee woon ci anam riba, mooy li aklu. Tax ñu ne alladina yaakuluuna riba, tegtaloo ne ki nga xam ne maanaa dafa takk soxna ci riba duggut, ñu ne lekk ko kat, wala ka nga xam ne daa tabax këram ci riba ñu ne lekk ko. Borom bi daa itlaq al aam, li nga xam ne moo gën a bari lu muy am. Alladina yaakuluuna riba, ñi nga xam ne dañuy lekk li nga xam ne mooy riba. Riba mbir la moo xam ne mu doy waar la, moo xam ne boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne riba yujadu fi shay'ayn, ci ñaari mbir ci la riba di am. Dana am fil bay'i wa fi ma taqarrara fi zimmati min bay'in aw salaf. Maanaa riba mën naa am ci jaay, te moo ëpp ci nu muy amee. Ba demee ci marché bi, xeeti njaay yi nga xam ne teguwut ci lislaam kenn xamut nu mu toll, rawatina yi nga xam ne ñoo xaw a laal côté riba, rawatina nag ci jamono ji nga xam ne comme neex rek daal di ñëw ubbi sa bitik tàmbalee jaay, ci lu dul sax ngay xam ahkaamul bay' mbaa wala li riba la mbaa. Te loolu ko ca yàgg ko ne da ngay mujj maanaam fu ñuy waxee riba da lay sàppi, doo fa mën a toog, ndax mbir yi dafa lënt, daa bëri yu ci dugg léegi. Soo doon fegg naan lii riba la, lii riba la, lii riba la, day mujj nit ñëwaat kon lu ñuy def ñun, ndax ni nga xam ne riba noonu la notte ci lañuy jëfandikoo ci jamono ji. Kon benn baa ngi noonu mooy albayu, mooy jaay, riba dana ci dugg. Waaye loolu li ma lay wax ne ulama po nañ ci, wala loo xam ne dafa sax ci aw loos. Lu sax ci aw loos nag moo xam da ngaa jaayante woon ak nit wala nit lebaloon la la ca loos wala loolu dañ naan sama loos daa dis gann ci jamono bi. Amma riba ci lépp loo xam ne day sax ci aw loos nag ñaari xaaj la. Benn seen fu bi ñëpp dëppoo nañ ci ne daa araam, mooy ribal jaahiliya. Ribal jaahiliya mooy lan? Dañ la daan lebal 100 ne jàmm, su àllarba ñëwee ñu ne la aywa bismillah 100 bi, nga ne yoruma 100, ñu ne kon bàyyil ba alxames ta teg ci 100. Mooy ribal jaahiliya. Kooku moom ulama yëpp dëppoo nañ ci ne daa araam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngi ko araamaloon ci xajatul wadaa, bam ne ala wa inna ribal jahiliyati mawdu wa awalu riban adaahu ribal Abbas ibnu Abdul Muttalib. Beneen ba ca des mooy daa wa taajjal. Daa wa taajjal kooku moom ulama yi dañ cee waroo, doonte fii du place am, waaye dama koy tudd rek. Yoreeloon nga ma 100, Yàlla def ma teel koo soxla, àllarba ma ko waroon a fay, ma ne la léegi daal bay ma nga jox ma 50 yi te bàyyi li ci des. Loolu mooy daa wa taajjal. Am na ulama yu ñu ko dagal, am ñoo xam dañ ko ñàkk a daganal, waaye fii du place am. Amma riba, ulama yi dëppoo na ci ne ñaari xeet la. Am na lu ñuy wax nasiya, am na lu ñuy wax tafaadul. Bu dee ci wàllu jaay riba, nasiya dana ci am, mooy yeexe moo tax mu nekk riba. Am na ci koo xam ne ci riba tafaadul la, lu dul loo xam ne dañ koo jële ci Ibn Abbas riba tafaadul, ngir xadis boo xam ne dafa wax ne la riba illa fi nasiya. Waaye li gën a wóor daal mooy jumhurul ulama li ñu wax ci jaay ñaar riba yu dana ci am, muy nasiya ak li nga xam ne fii maanaam moom la ñuy tuddee na tafaadul. Yooyu yëpp dama koy junj rek muy ay barab, waaye teewut fii du palaasam, ndax ñun ci tafsir la ñu nekk, nekkuñ ci tafasil. Yii lépp ay tafasil bu fuqaha ñoom ñoo koy détaillé di la wax nii la demee ak naa la demee, di ci indi ay bunt yu gudd gudd yu xóot yoo xam ne damaa jàpp ne ko doon jàng sax ba may tool lii dem ci sa dund gi dana bari lool, waxuma la ak na nga dégg fa nga xam ne fa ngay jëfandikoo. Loolu de ngant la ak la tuuti. Kon na ci dox lu tuuti rek. Borom bi nee na ñi nga xam ne dañ daan lekk riba mu ne duñu jug taxaw illa kama yaqumu alladi, ndare kem ni nga xam ne noonu lay taxawee koo xam ne yataxabatuhu alcheytaan. Xabtu, alxabtu maanaa mooy dóor goo xam ne dafa jeng, dóor gu jeng. Masala nit bu fekkee ne dafay mel ne kuy xëm noonu wala day jugo ko daanu, nga xam ne laal masu cheytaan moo ko laal, maanaam kuy daanu rab daal bu Yàlla defee nga mas koo gis noonee muy mel wala nu ko gën a jàng. Ki nga xam ne te daan lekk riba, borom bi nee na bu dekkee ëllëg yawmal qiyaam ci anam googu lay dekkee.
Ci anam googu lay dekkee. Al yakuluuna riba la yaqumuuna illa kama yaqumu alladi yataxabatuhu shaytaanu min almas. Moo tax yonent allahu alayhi wa sallam, Buxaari nettali na ci saxiixam, jële ci Sumratu bnu Jundub ci xadiisul manaam bu gudd a gudd, mu ne ba ñuy rañaan day ñëw naa ci ak dex goo xam ne foog naa ne dafa wax ne dex ga dafa xonq comme deret. Nee na dex gi gis naa ci biir benn waay bu ciy féey dexuk deret googu. Ma gis ca tefes ga benn waay boo xam ne fii ma nga toog ca peggu tefes ga, yor ay xeer yu bëree bëree bëri yuñ dajale. Waa jooju nga xam ne mooy féey, su féeyee ba yàgg mu daal di agsi, fekk waa ji toog, waa ji jël xeer yëpp solal ko ko ci gémmiñ nga moom fees, mu duggaat ci biir. Ñu continuer ci noonu. Ñu ne waaw, lii lu mu doon? Ñu ne waaye kii mooy ki nga xam ne da daan jëfandikoo riba ci bi mu nekkee ci àddina. Kooku xadis la boo xam ne Buxaari nettali na ko ci xadisul manaam, buñ ko waxee mooy xadisul Isra. Lan moo waral ñu leen di duma wala ñu toroxale ci anam gi? Zalika mooy bi annahum qaalu innama al bayu mislu riba. Zalika loola bi annahum ci sababu ne ñoom qaalu dañoo wax ne innama al bayu naka jaay mislu riba kem riba la. Seetlu leen bu baax ibaara bi nga xam ne moom la borom bi jëfandikoo wala ñee lañ jëfandikoo. Xam nga bu fekkee da ngaa bëgg a diingat atte bi Yàlla, ñoom qiyaasuñ riba ci jaay, waaye dañoo bëgg a diingat atte bi Yàlla. Ndax mushrikuun yi ñoom jëmmi jaay ci boppam lañ jàpp ne maanaa ak mashruiya am du loo xam ne te lu wér la, maanaam jëmmi jaay ci boppam lañu considéré wut sax. Jëmmi jaay ci boppam dañ ko i'tibaarut, bàyyiwuñ ko xel. Kon ñoom duñ mën a jël riba di ko ci qiyaas, ndax looy qiyaas day fekk nga i'tibaar loola. Ñoom i'tibaaruñ, maanaam considéré wuñ ne jaay sax dafa war a am wala dañ ko yoonal, rawatina gi nga xam ne moom lay alquran yoonal ci biir téere bi. Su fekkoon ne ñoom dañuy qiyaas, lu ñuy wax dañuy wax naa ne innama riba mislul bay'i. Su fekkoon dañuy qiyaas te i'tibaar bayu, dañ naan innama riba mislul bay'i, waaye waxuñu loolu, dañ ne innamal bay mislu riba, maanaa jaay mii daal moog riba mii mënta araamal jaay bu fi araamal riba, fi mënta araamal jaay bul fi araamal riba, ñoo bokk benn àtte la. Pourquoi léegi ñuy araamal lii di daganal lii? Loolu i'tiraad la, loolu maanaam diinga di Yàlla la mi nga xam ne mooy borom sharia. Moo tax borom bi subhanahu wa taala benn wax gii mu wax nii, benn daf koo indi pour di leen radd, wala mu nekk loo xam ne ñoom ñoo ko wax di continuer ci seen wax ne halallahu al baya, ah kay Yàlla moom daganal na bayu, waaye wa xarrama riba, araamal na jaay. Loolu benn dañ koo indi kon pour raddu ñële ci wax ne ñoom liñ bëgg a qiyaas ci ne bayu moog riba benn lañ. Borom bi ne déedéet, ndax bayu man maa ko daganal, waaye riba dama ko araamal. Nekk loo xam ne ñoom ñoo ko wax ne maanaa bayu daal comme riba. Ah, te kon comme kay kon te kon Yàlla daganal na bayu, pourquoi mu daganal bayu ba noppi di araamal riba, te bayu mislu riba? Maanaam loolu defe naa ku seetantal da nga xam li ma jubloo wax foofu noonu leer na. Benn muy loo xam ne fii dafa continuer ci seen wax ñoom, wala mu nekk loo xam ne wax Yàlla la pour raddu leen ñoom. Su borom subhanahu wa taala mooy al alimul hakim, ki nga xam ne boo attee kenn sañu caa teg dara, waaye mooy aalim bi xaqaiqil umur, dëgg dëgg mbir yi la ca nekk ak ya nga xam ne ñoo cay jëriñ jaam bi yépp na ko daganalal jaam ñi, waaye tam xam na ko dana leen ko aaye, ndax moo gën a yërëm jaam bi ci waajuram wi nga xam ne moo ko jur. Borom bi tekki ne fa man képp koo xam ne jaahu dikke na ko wala ñëwal na ko mawizatun ak waar, moo xam ca place ba la ko fekk, moo xam daa ñëw ci këram doon diglu rajo far dégg ñu koy wax, moo xam da doon tukki dégg ñuy waxtaan ba wax ko. Fa man jaahu mawiza, képp ko mawiza ñëwal min rabbihi bàyyi ko ci boroomam, ndax mawiza ci Yàlla lay bàyyi ko, Yàlla lay bàyyi ko. Mbooleem yi nga xam ne dañ ciy waar nit ñi ci Yàlla lay bàyyi ko. Ndegam dañoo bëgg nit ñi waaroo, lañ leen di waaree bàyyi ko ci Yàlla. Qul innama undirukum bil wahyi, qul innama undirukum bil wahyi, innama ala booy inzaar nit da nga koy inzaar ci wax sa waxi bopp. Boo ci inzaaree nit itam wax ji mën naa folleeku, waaye wax Yàlla kuñ ci inzaar bo la wax di jëriñu itam wala jëriñu woo ca, bis dana ñëw nga xam ba xam ne ñu doon wax dëgg wala du dëgg. Kon képp koo xam ne jaahu mawizatun, lu tax waxut fa man jaathu, te xam ne mawiza mooy faa'il ji, loolu xëy na lu xaw a dugg la foofu ci wàllu naaxu, xëy na ñu baal ma. Ci beneen barab daa xam ne yaa ayyuhan naas qad jaatkum mawizatu min rabbikum, qad jaatkum mawizatu min rabbikum. Ñu ne benn dafa i'tibaar maanaam mawiza, maanaam mawiza mooy fa man jaahu wa'zun, te kooku dañ koy góoral, wala benn fa man jaahu mawizatun diggante faa'il ji ak fi'al bi, bu fekkee ne fasil def mën nga koo bañ a wutal mandargam jigéen. Yaa ayyuhan nabi idaa jaakumul mu'minaat, ci foofu lay dugg maanaam. Kon képp koo xam ne fa man jaahu mawiza, képp koo xam ne ak waar da koo bàyyi ko min rabbihi fantaha, mu daytalu, Daal doon na déglu rajo ba yàgg ñu ne ñuy wax ci mbirum riba, ba mu xam ne nekk lii ñu doon wax lépp mooy li muy jëfee ci bis bi, fantaha mu daytalu. Moo xam leneen lu muy fi nag, waaye moom fantaha daytalu na. Kookee day falahu ñeel na ko maa salafa la jàlloon. Xam nga am na ci marché bi 10 at di lekk riba, waaye mosu ci xam mukk ne Yàlla lii la ci wax. Benn bis mu taalum rajoom dégg kuy wax ba ne maanaa riba nii la garaawe, fantaha. Kon dañ naan ko yow bàkkaaru la 10 at ya, mu ne dee falahu maa salaf, kooku baal nañ ko ko la jotoon a jàll ci loo xam ne jotoon na ko ci riba, suñu borom subhanahu wa taala da ko koy baal. Bu ko Yàlla baalutoon danaan 10 at ci riba, bàkkaaru 10 at kenn baalu ma ko, bay ba mu konte ci benn yoon rek, dégg nga. Waaye falahu ma salaf, képp koo xam ne waara ak waar bàyyi koo na la ci Yàlla, nga yëg ne lii nga nekkoon du lu dag, bàyyi ko, kon falahu ma salaf, falahu ma salaf maanaam lam doon lekk njëkk ñuy araamal riba. Jële nañ ci Ummu Yunus, maanaam soxnaam laa bëgg a wax, muy al-Aliya bintu Abqa. Nee na Aïcha soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ñu wax Ummu Baxna, nekk ummu waladu Zayd ibnul Arqam, maanaam ummu waladam la woon. Ummu walad mooy jaam bi nga amal doom. Ibnul Arqam dafa amoon jaam bu mu amaloon doom bu ñuy wax Ummu Baxna. Daa ma sa ñëw ci Aïcha ne ko yaa umal muminin, ndax xam nga Zayd ibnul Arqam? Aïcha mu ne man de dama koo jaayub jaam ci 800, ma dem ba soxla jëmmi njëg gi. Xam nga dama koo jaayub jaam ci 800 yoo xam ne fii àllarba la jëm, tey la luy londi altine, tey la altine, ñu jëm bu àllarba, moom dama ko jaayub jaam ñu jëm àllarba. Soxlawaat naa xaalis bi léegi-léegi, soxlawaat naa xaalis bi léegi-léegi, ma daal ne ko kaay nga jaay ma jaam bi ci 600. Loolu la wax Aïcha ne ko ah Zayd ibn Arqam de xam naa ne jigéen la joo xam ne moom daa agsi rek, xamul sax xama day laaj, xama day laaj, xama day boole, ndax moom ab umu walad la. Ne ko dama koo jaayoonub jaam ci 800, ma dem ba soxla njëgg jënd ko njëkk dig ba di agsi ci juróom benn. Aïcha ne ko bi sa mashtarayti wa bi si mashtarayti ablighni Zaydan annahu qad abtala jihaadahu maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qad batala in lam yatub. Qalat fa qultu araayt in taraktu al-mi'atayni wa axadtu 600? Qalat naam, fa man jaahu maw'izatu min rabbihi fantaha falahu ma salaf. Xam nga loolu la ñuy tuddee al-iina. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ñu demee ba nit ñi di jaayante ci iina rek, bay ba nga xaar bis penc. Léegi defe naa nit ñi ak seen léegi, maanaa 800 bu fekkee ne moom nga ko moom la jaayoon jaam bi, ah nga dem ba yàgg nga jëlaat jaam bi ci juróom, dañ naan as-silaatu ida rajaat ila yadi saaxibiha ulghiyat. Ab marchandise bu génnee ci loxol nit delluwaat ca dañ koy annulé. Léegi dañuy xool, day mel ne ku joxe 800, kuy xaar 800 joxe 600, kuy xaar 800 te joxe 600, ndax léegi moom ilxaa nañ ko ba noppi. Amaliya bi dañuy xool, day mel dañoo bëggoon a njuuy ak mbirum njuuyee moo fi naroon a am, wala muraawaxa moo fi naroon a am. L'islam daal di leen yëg loolu. Moo tax mu ne ko waaw, bu ma bàyyee 200 nga xam ne bu ñu àggee fële 600 la may fay. Mu ne ko fa man jaahu maw'izatu min rabbihi fantaha falahu ma salaf. Kon mbir a ngi noonu moo xam ne du mu woyof, donte bat bi da ngay dégg ñu naan la riba, loolu riba la nangam, waaye sax defe naa ne nit ñi xamewuñ ko noonu. Fantaha falahu ma salaf. Loolu buntu boobu noonu buntu bu yaatoo yaatu la, boo xam ne boo danañ la ko yaatalal ba mu gën a yaatu, waaye comme ni ñu waxee nekkuñ ci fiq, dañoo nekk ci tafsir. Wa man aada, ku dellu nag, wa amruhu ila Allah, mooy léegi mbiram ma nga ca borom bi subhaanahu, ay mbiram léegi Yàlla ci xam dara. Wa amruhu ila Allah, léegi ay mbiram lañ ko féetale Yàlla. Wa man aada, ku dellu di jëfandikoo riba, te kat bi mu koy jëfandikoo booba fekk na maanaam mu yëg ne Yàlla da ko araamal, te loolu moo ëpp ci ñun ñiy jëfandikoo riba, ndax moos duñu nekk ay jullit, ay jullit lañu. Te képp ku nekk ab jullit defe naa alquran moom war nga koo mën a xam wala nga dégg ko bopp, wala moos war ngaa dégg fu ñu mas a wax ne riba dafa araam. Kon la tax lan moo tax mbokk yi jaaykat yi duñ ñëw ci barab yi ñuy jàngalee xam-xam naan waa luy riba, gannaaw mbir mi daa araam te ñoom xamuñu ko, te dukk dukk ji bari na, yëngutu yi bari na, bis bu set ñu ngi jaayee ko jënd, waa lu tax duñ ñëw ci barab yi naan luy riba? Loolu day moom wax dëgg Yàlla lu day waar. Man de lu mosumaa gis Wala néew na ma gis ci ab majlis fu ñu jàngalee xam-xam ku fa ñëw wala ñu koy dañ ko waroon rang sax nag, loolu mel noonu dañ ko waroon rang. Sama morom dugg ne maanaam man kat damaa jëfandikoo ci nangam ndax lii nangam ak nangam. Moo tax Omar daan génne ñi nga xam ne xamuñu ahkaamul bay marché bi ne leen génn leen, lu ko mooy da ngeen jëfandikoo riba mu neex leen ak mu naqari leen, ngir fegal leen loolu. Fegal nit ki du may Yàlla ëllëg la. Mbooleem service yi nga xam ne dañ faa soxla ay renseignement day fees dell bis par bis, bis bu set day fees, léeg-léeg saturé. Yi nga xam ne ay renseignement lañ soxla te du renseignement yi diine dun yow la maanaam day saturé léeg-léeg ngay woote léeg-léeg sama appareil. Marché bi kenn su ma dégg sax kuy wax bay soññu nit ñi naan leen ah wattandiku leen riba bi, wattandiku leen riba bi. Ima fa dégg guma ko ba tey. Te yooyu ay danse ñoo ci nekk yoo xam ne waxuma la muy dellu ci waa ji wattaqu tusiibanna alladina zalamu minkum xaassa, waaye day dem ba indi ab bekkoor ci biir réew mi laa la wax. Bu bëree wala jëflante yii ñuy jëflante ci anamuk riba, bul jàpp ne dafa amut ay lor, am na ay lor yu bëree bëri yu muy indi, bokk na ca gën a rëy maanaam dafay dem barke bi nga xam ne moo waroon a am ci dund bi lépp da ciy jóge. Wa man aada, koo xam ne diglu na rajo ba ne riba araam na, mu xëy commencé waat nekkaat fa ulaayka ñoo ñee day asxaabu naar, ñooy waa sawara, te hum fiha xaaliduun, dañ fay béel, dañ fay sax, wala yaasu billahi taala. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi aaya alladina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladi yataxabatu shaytan min almas wàccee, yonente bi dane man lam yadar almuxaabarata falyudin bi xarbin min Allahi wa rasulihi, rawahu alxaakim fi mustadriki. Ku bàyyiwut li ñuy wax muxaabara, ba yeboo nga séentu ab guerre bu la bàyyi ko ci Yàlla. Dañoo araamal muxaabara. Muxaabara mooy lan? Di bayanteeg nit ci loo xam ne day génn ci suuf sa, maanaam lay génn ci suuf sa moom la lay fayee. Muzaabana noonu mooy lan? Am naa tàndarma ju wow, soxla naa tàndarma ju tooy, borom tàndarma ju tooy ja jox ma lu toll ne saa tàndarma ju wow ji. Loolu xam nga maanaam dafa naqaree, su woowee doo xam ba xam est-ce que ay ëpplante du fi am wala ñàkk ëpplante du fi am. Loolu ñuy wax muzaabana, boobu itam kasaalika l'islam da ko araamal. Li ñuy wax muxaaqala ba tey mooy jënd pepp te mu nekk ca biir gub wa, jënd pepp te mu nekk ca gub wa. Masalan tool bi nii waa ji bay na ba àggal, nga dikk ne ko sa tool bi lépp kii ji gub bi yëpp nañ ko nattale, maanaam ma fay la ko. Kooku itam kasaalika maanaam dañ koo araamal. Lan moo tax ñu araamal ko? Innama xurrimat hadihi al ashya wa ma shakalaha xasman li maddati riba li annahu la yu'lamu attasaawi bayna shay'ani qabla al jafaf. Ndax mbir bu fekkee ne fendeegut mënuñoo xam ba xam li ma la jox ci tàndarma ju wow ji di 2 kilo, ndax moom nga may jox fii ci sa tàndarma ju tooy ji bu woowee ndax dana ko mat wala du ko mat. Te kat fuqahaa yi dañoo am benn qaida bu ñuy wax naan al jahlu bil mumaasala ka xaqiqati al mufaadala. Saa boo xam ne dañoo réeree ba xam mumaasala am na wala amut, moo jimmi mufaadala ñoo bokk benaat. Te ëpplante ci wenn xeet defe naa jàng nañ ci ne daganut. Kon ñu bàyyi xel buntu boobu nga xam ne Seydina Omar daraan wax ne cey yonente bi bàyyi na fi ñetti mbir yoo xam ne fii aka neexoon mu leeral ko balaa dem ba mu leer ci boppi nit ñi: aljadd wal kalaala ak abwaabun min abwaabi riba. Loolu yi nga xam ne mooy mbirum maam ak mbokk ci miraas, lu ko gën a jafe amut. Loolu ñuy wax alkalaala, yasalunaka wala yastaftunaka fi nisa wa yastaftunaka fi kalaala. Yooyu noonu kalaala lu xaw a doy waar la tuuti ci wàllu miraas mooy lan, ak yenn ci ay bunt ci riba yoo xam ne si yonente bi jógee na fi te leeralu ko. Moo tax Seydina Omar daana faral di wax ne ak a neexoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam leeral loolu bala ñoo woon ginnaaw. Sharia nag day wane ne lépp lu nar a bijji nit ci lu araam, lépp loo xam ne daa araam, wasiila ba ca yóbbu nit daa araam. Lépp loo xam ne daa araam, wasiila ba ca yóbbu nit dafa araam. Qaida ngi noonu: li anna ma afda ila alxaraami xaraam, kama anna ma la yatibu alwajibu illa bi fa wajib. Kadalika lépp loo xam ne maanaa mënoo àgg ca la araam lu dul ne nga koo jaare ci moom, loola itam day daal di araam. Loolu itam day daal di nekk loo xam ne te lu araam la. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadisu Nu'man ibn Bashir mu ne dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna alxalaala bayin wal xaraama bayin, la dagan leer na, la araam leer na, wa bayna dalika umurun mushtabihat, fa man ittaqa shubuhat istabraa li diinihi wa irdihi. Nee na diggante lu dagan loolu ta leer ak diggante lu araam loolu ta leer, am na fi ay mbir yu lënt yu fi nekk yoo xam ne ci riwaaye beneen laa yaalamuhunna kathiru min annaas.
Ñi gën a bëri ci nit ñi xamuñ yu lënt yooyu. Daane cey ko wattandiku subahaat yi day sa diine ngi soog a set, sab dara ngi soog a set. Waaye képp ku tàbbe ci subahaat yooyu da nga tàbbe ci lu araam. Daa di ci joxe misaal moo xam ne si muñ xam la, daa nekk raa'i yaraa xawla al ima yushiku an yartaa fihi wala an yaqaa fihi. Bu fekkee ne dañ laa wax ne la maanaa tool yi dañ koy aaye, saxar yi jëmale ko ca àll ba, nga ne maanaa yow kay teel say tool rek, man ci pegg bi laay sàmm. Xam nga yow benn doomu aadama mel ne xel nga yor, xayawaan yi maanaam mënoo leen a téye, mënuñoo jekk-jekk rek dugg ca biir. Mu ne ala inna li kulli ximan, ala inna li kulli malikin xima, buur boo gis ci àddina am na lu muy bañ ko fa jege. Wa ala wa inna xima Allahi maxaarimuhu, kaaraange Yàlla gi muy wat ni ko fa muy soriloo nit ñi ñu jege ko nag mooy yi nga xam ne da ko araamal. Moo tax nit ñi war a wat ni ko loolu yi nga xam ne si maanaam mooy yu lënt yi, te yu lënt yi daa bëri lool. Daa ma yaribuka ila ma la yaribuk, lépp looy sikk ba xam daga na wala dëgganut bàyyi ko te fekk seeti loo xam ne si maanaam amoo ci sikk sàkk. Kon riba ay bunt la yu yaatoo yaatu yoo xam ne yépp dañ ci jaar ak a jàll rek, waaye gën naa bari lool. Borom bi tekki ne yamxaqu llahu riba, yamxaqu llahu, borom bi day far. Xam ngeen almixaaq, almixaaq mooy guddi gi nga xam ne moo mujj ci weer wi, moo mujj ci weer wi te weer wi da cay suux. Arab dana ko tudde almixaaq. Almaxqu mooy far. Yamxaqu llahu, Yàlla day far ar riba. Benn li nga jotoonaa dajale ci riba lépp da ngay xëy ñàkk ko, lépp da ngay xëy ñàkk ko, wala mu xañ la barkeb alal ja. Moo tax nga yëngatu ba yëngatu yu méttee métti te daanaka loo ci jëriñ yow doo ko mën a xam. Bal Yàlla sax dalay ñàkkal fii ci àddina, waaye dana la mbugal yowmal qiyaama. Borom bi nee na qul laa yastawi alxabiisu wa tayib walaw ajabaka kasratul xabiis. La baax ak la bon duñ yem mukk, doonte la bon dafa tasaaroo ba gën a bari. Léegi léeg-léeg ngay dégg ko naan la ah yii lislaam araamal ci mbirum njaay day moom bu fekkee ne dañ ko bëgg a bàyyi kon mooy nañ bàyyi jaay rek. Ah, saxaaba yi daan jaay, taabi'uun yi daan jaay, dañoo mas a bàyyi jaay te ànd ak loolu lépp ñu daan wattandi ko riba. Damay wax ne maanaam lu aju ci wàllu googu nit ñi war na ci def attention, ndax léeg-léeg am loo xam ne xeetu istihza diin la rek, ndax suñ borom du togg jaam bi lu mu attanut. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Riba bu Yàlla xamoon ne mënuñu koo bàyyi duñu ko aaye, daa yëg ne mën nañu koo bàyyi. Jamono yu njëkk ya, commerçant yu njëkk ya amoon nañu sàmm goo xam ne ni ko borom xam-xam yi di waxee, buñ ko nettalee nit danaan loolu mënta nekk. Ndax yëgoon ngeen ne am na benn commerçant bu mos a tëj bitigam 3 fan ngir benn genn wàllu dërëm bu mu waroon a delloo nit te gisul nit ka, mu tëj bitig ba topp dëkk bi di wëreelu di ko seet di ko seet ba Yàlla def mu gis ko, delloo ko genn wàllu dërëm ga, daan ne giñ ñaa ci Yàlla bu ma la gisutoon damay xal di tëj rek ba ëllëg yawmal qiyaama, waaye doo ma tëj saa bitig bi, du ma ko tëj mukk. Maanaa mu wóor ma ne am na alal ju ci nekk joo xam ne si suba la, xaw ma borom. Léegi la defe naa ku li nit di wàcc ci keccet ci pla ci bitig yi wala ci te kenn da koo yéeyee ne ko maa nangam ak nangam, kenn xamul nu mu toll. Mbirum njaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koo taraloon, wax ne ko gis faajir la illa man ittaqa wa bar, lu jul ka rek ragal Yàlla. Loolu xëy na da ko wax noonu rek, bul jàpp ne taajir da loolu aw yiy jële ci ñoom, waaye kullu insaanin itam taajir illa man ittaqa wa bar. Koo fi gis muy dox rek ab faajir la, lu dul ne daa ragal Yàlla te daa baax. Ku dul ko wax daa ragal Yàlla te daa baax. Yonent bi alayhi salaam da daan commerce, saxaaba yi dañ daan commerce. Kon tijaara lu mënta ñàkk la, loo xam ne fii suñ borom ci boppam da koo tën wi. Anfiqu min tayibaati ma kasabtum, yéen a ko fàggul seen bopp. Wa axaruna yadribuna fi l ardi yabtaxuna min fadlillah, waaye na sell. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe ne misaal ci waajoo xam ne daa tukki ba sonn, tàllal ay loxoom ci asamaan, ya rab ya rabbi, wa mat'amuhu xaraam wa maskanuhu xaraam wa malbasuhu xaraam, mu ne fa anna yustajaaba la. Kooku na ko Yàlla wuyoo. Waaye wax gim naan ndekete ku nekk ci tukki di sàkku alal, yaa ngi ci place boo xam ne ci place wuyu ñaan la. Loolu ulama yi ballu la nañ ko foofu. Kon Yàlla day far li nga xam ne mooy riba, waaye itam day dolli li nga xam ne mooy ay sadaqaat. Safaan ba lay def. Alul xabiisa baadahu ala baad fa yarkumahu jamian fa yajcalu fi jahannam. Maanaam di ma taxanal, soo ñëwee matt yi baaxul ma ne tegal fee, yi baax tegal fii, matt yi baaxul tegal fee, ni ko def yi baaxul ma di ko jal di ko jal di ko jal di ko jal, fa yarkumahu jamian fa yajcaluhu fi jahannam. Loolu moo nekk ci danse bi nga xam ne fii, wala moo nekk ci li nga xam ne mooy mbirum riba. Te nag lépp loo xam ne da nga koo jox doomu aadama ngir jubluwoo ci lu dul mu yokk képp, nga xam ne Yàlla taxul mu jóg, loolu du yokk fa Yàlla. Mën naa yokk fi yow nag, waaye du yokk fa Yàlla. Wa ma aataytum min riban li yarbu fi amwali nnas fala yarbu inda Allah.
Wa ma aataytum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mudifun. Loolu la ñuy ful. Kon yamxaqu llahu riba. Loolu dëppoo naag hadis bi nga xam ne Abdullah ibn Mas'ud moo ko nett ne arriba wa in kasura fa inna aqibatahu tasiru ila qullin. Ñaata sharika, ñaata société ñoo jekki-jekki rek daa di daanu, surtout société yi nga xam ne dañuy jëfandikoo ci wàllu riba. Lebal la nga fay lu ëpp, kenn xamul nu mu toll ci jamono ji ci xeetu sharikaat yi nga xam ne noonu la ñuy jëflante. Ñu ëpp ci jullit ñi, surtout bunuug yi, maanaam banque yi nga xam ne maanaam lu ci dul bunuug islam yi nga xam ne dañ koy jéem a dëppaleeg l'islam, ci gën a bëri maanaam riba la. Ci gën a bëri am na ay ñëflante yu nekk ci biir yoo xam ne ci gën a bëri ay riba la. Jullit bi war ko wat ni ko bu baax a baax te xam ne li Yàlla bind ci jëm bii, ni ko wolof di waxe, dana ci jot. In taku misqaala habba min xardalin fa takun fi samawati aw fil ardi yati biha Allah. Faw danga ci jot, faw danga ci jot. Kon nag bul yàkkamti mukk bay def li nga xam ne lu araam la. Kon riba lu mu bëri bëri fa muy mujj mooy day mujj nekk loo xam ne te lu néew a néew la. Loolu kat luy wane ne maanaam mujj lekkkatu riba bi fii ci àddina fi lay tàmbalee feeñ. Hadis a ngi ni boo xam ne Farruux dafa nekkoon mawla Usmaan, Usmaan a ko yilifoon. Nee na Omar benn bis daa génn ci jàkka ji, gis wenn ñam wu bëree bëri ñu tasaare ko noonu di ko jaay. Mu ne ma hada taam? Ñu ne ko ah, kii de aw ñam la boo xam ne dañ ko fi indi léegi ci marché. Mu ne barakallahu fii wa fii man jalabahu, Yàlla na Yàlla barkeel ci ñam wi ak ki ko fi indi. Ñu ne ko yaa amiral mu'minin innahu qad uhtukir, dañ ko ixtikaaroon de, maanaam nit a ko dencoon ba yëg ne julli ñaa ngi ko aajowoo ba nekk ci bekkoor mosoo ko génne. Mu ne man ixtakarahu? Ñu ne ko Farruux mi nga xam ne mawla Usmaan la ak diw sàngam ma nga xam ne maanaam mawla Omar la. Seydina Omar daal di yeble ci ñoom ñaar. Bi ñëwee mu ne leen maa xamalakuma ala ixtikaari taamil muslimin, lan moo tax ngeen di dakkat, ndegam noonu lañ koy wax ci wolof, ñamu jullit ñi? Ñu ne ko yaa amiral muminin nashtari bi amwalina wa nabi, nun dañuy jënd ci suñuy alal di jaay. Xam nga lu gën a bëri ci commerçant yi loolu la ñuy wax, man damaa jëndi jaay rek. Fi mu ne sax boo jéemee la jënd naaw, lu tax nga di ko denc? Mu ne dama ko maa ko moom. Nashtari bi amwalina. Omar ne man day dégg naa ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man ixtakara ala almuslimina taamahum darabahu llahu bil iflaasi aw bi judaam. Képp koo xam ne yaa ngi jël alal ji wala ñam yi nga xam ne jullit ñi dañ ko aajowoo nga di ko denc ko ba nga xam ne jullit ñi dem nañ ba nekk ci bekkoor nga soo ko génne di leen ca koñe, sa boroom dana la darbu bil ju muy ngaana wala bil iflaas ñàkkal la, loo ca jële lu mu bari bari da nga koy mujj ñàkk. Loolu nag bokkut ak nga xam ne ñam yu bari na ci marché bi lool lool lool, nga dajale loo xam da nga koo denc ngir jullit ñi mën naa am léegi ñu aajowaat ko, mën naa am ñu aajowaat ko léegi te duñ ko fi gis, nga xam ne yow da nga jublu denc ko pour maanaam dimbaliwaat jullit ñi ëllëg. Bokkut ak ki nga xam ne jullit ñi maanaam. Bu waxee loolu Farruux mi nga xam ne Mawla Usmaan la moom ca sens daa di wax ne man de kóllërante na ma ak Yàlla ne ñam wu mel nii bis nekk tey du ma ca delluwaat. Xam nga loolu mooy meloo jullit. Mawla Omar ne man de la ma waxoon ca laa nekk, innama nashtari bi amwaalina wa nabiya, nuy jënd suñuy alal di ko jaay. Abu Yaxya nee na man gisal naa ko sama bopp muy Mawla Omar boobu ci mujjug dundam mu am li ñuy wax juzaam, mooy siti goo gi nga xam ne moom lañ leen doon dawal. Loolu xadis la boo xam ne rawaahu Ibnu Maaja min xadis Alhaysam Ibnu Rafi bihi. Kon loolu mat naa wat ne ko wayru bi sadaqaat mooy lan? Xam nga dañ naan raba ashay'a yarbu, wala ñu ne arbaahu yurbi, mooy kasarahu wa namaahu, mooy loo xam ne dañ koy dolli. Am na ñuy wax wa yurabbi, wa yurabbi, am na ñuy jàng wa yurabbi, mu ngi bàyyi ko ci tarbiya. Buxaari nee na ci xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nett, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man tasaddaqa bi idli tamratin min kasbin tayyib wala yaqbalu allahu illa tayyib fa inna Allaha yataqabbaluha bi yaminihi summa yurabbiha li saaxibiha kama yurabbi ahadukum fuluwahu xatta yakuna mithla aljabal. Képp koo xam ne ci yéen saraxe na lu toll ne tàndarma, lu toll ne tàndarma, waaye ci ak pàggu gu lew ci loo ko jëlee, daan ne Yàlla moom du nangu lu dul lu lew, kooka day suñu borom dana nangu saraxam boobee toll ne tàndarma, waaye dana ko téye di ko ko yaral, di ko ko yaral comme ni kenn ci yéen di yare aw moolam, ba mujj sarax ba tey day toll ne ci yeneen riwaaye lu toll ne tàndarma nit ki saraxe ko fi sabilillah min kasbihi at-tayyib, suñu borom di ko ko yaral, di ko ko yaral ba mu toll ne jabalu Uhud. Maana kooku ay xadis yu bëri bëri ñoo ci root ci anam googu, ci ay riwaayaat yoo xam ne muxtalifa la, di wane ne maanaam teef mu lew boo ko dugalee ci yoon Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dala koy fulal. Mu teg ci ne wallahu Yàlla ci boppam laggul kulla kafaar. Kafaar mooy koo xam ne daa dëkk ci faal la, faal mu maanaam te ginu mubaalaxa la, même asim itam te ginu mubaalaxa muy fail. Yàlla bëggut koo xam ne kafurul qalbi la, mooy koo xam ne xolam daa weddi, waaye asimul qawli koo xam ne maanaam ay waxam xi bàkkaar lay doon, waaye jëf ji itam jëfi bàkkaar lay doon.
Boo xoolee munaasaba day am ci diggante fi aaya yi jeexe lool, ndax almuraabi muy ki jëfandikoo riba daa mel ne daa gërëmut li Yàlla séddale ci moom ci lu dagan, nga xam ne daa mel ne daa doyluwut li ko Yàlla daganal ci am pàggu mu lew. Foo ko fekk mi ngi dox ci lekk alali jullit ñi ci ak neen, ci anam yi nga xam ne mooy almakasibul xabiis. Kon daa mel ne daa weddi li ko Yàlla defal ci xéewal. Moo tax mu ne inna Allaha la yuhibbu kulla kaffar. Waaye zalum la, aasim la, aji bakkaaru la, ndaxte mi ngi lekk alali doomu aadama yi ci ak neen. Borom bi subhanahu wa taala nag teg ci ñi nga xam ne tagg ñi nga xam ne ñooy ñi gëm seen borom tey topp ndigali Yàlla yi, ca mooy aaya bi mu ci teg ne inna alladina amanu, ñi nga xam ne melow imaan a ngi ci ñoom, wa amilu salihat, ñi nga xam ne ñi ngi def ay salihat, ay jëf yu baax, wa aqaamu salata, di taxawal julli, wa Aatu zakata, di joxe azaka, ñooñu la ajruhum inda rabbihim, seenu borom ma nga fa kan? Ma nga fa Jibril, ma nga fa Mikail, ma nga Azrail, inda rabbihim, ma nga fa seen borom. Wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Ëllëg duñu am lu ñuy ragal ci lu ñu, wala duñu am lu ñu ragal ca lañ dëgmal, waaye duñu am lu ñu ragal ca la nga xam ne moom la ñu wane ginnaaw. Borom bi tekki ne yaa ayuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, ittaqullah, ragal leen Yàlla. Yéen ñi nga xam ne melow imaan ak ci yéen, ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla. Te nag wadaru, ngeen bàyyi maa baqiya, la des, min riba, maanaa la nga xam ne daa am ñu leen ko yoreeloon ci anamuk riba, na ngeen ko bàyyi. Damaa lebal kii 100 te amoonu jublu ci bu àggee ca àllarba te mënumaa fay 100, ma dolli ca lan beneen 100, naa bàyyi beneen 100 ba te sama 100 bi man ma téye ko, lew na ma doom beneen ba ca lewum. Wadaru ma baqiya min riba, loolu mooy wadaru ma baqiya min riba in kuntum, ndegam nekk ngeen, mu'minina, di way gëm Yàlla, wala ngeen di gëm li Yàlla daganal ci anamuk jaay ak li nga xam ne moom la araamal ci wàllu riba. Moo tax ñu ne aay bi mi ngi wàccoon ci Banu Amr ak Ibnu Umayr, wala Banu Umayr, ñoom ñi ngi bokkoon ci Saqif, ak Banul Mughira ñi ngi bokkoon ci Maxzum. Ba ñuy nekk ca ceddam ci lislaam dañ daan leblente ci anam googu, maanaa dañ daan leblente ci anamuk buñ tollee ci bis ba nga ma war a fay te amoon ñu dolli ko. Biñ duggee ci lislaam nag, Saqif daat ne fay leen ñu sunu bor bañ ba ngeen ñu yoreeloon te jaahiliya ga, te kon bu ñu leen ko dee fay day mel ne kon ña ngi leen koy fayee ci anamuk dolli. Biñ diisoo ci anam googu, Banul Mughira ne ñun day duñ dugg ci lislaam ba noppi di fay nit loo xam ne lislaam da koy aaye. Aytaab Ibnu Usayd mi nga xam ne moo nekkoon naa'ib bu Makka ci jamono boobu bind yonente bi alayhi salaatu wasalaam ab téere wala ab lettre. Aaya bi wàcci, yonente bi alayhi salaatu wasalaam bindaat ko aaya bi joxaat ko ko mu yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa daru ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Ndegam da ngeen a dugg ci lislaam, ndegam melow imaan ak ci yéen, kon fayeeku leen la nga xam ne moom ngeen leble woon te léegi mbir yi jeex, in kuntum mu'minin. Mu tekki lan? Fa in lam tafaalu, bu ngeen defut looli, fa'danu bi xarbi min Allahi wa rasulihi. Baye boo ngeen préparé, baye boo ngeen waaj ab guerre boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Yàlla, wala ngeen yëg guerre bu bàyyi ko ci Yàlla ko yonenteem. Fa qaalu, ba aay boobu wàccee, ñu ne natuubu ila Allah wa nadaru ma baqi min riba fa tarakuhu kulluhum. Ñoom sax dañoo mujj la nga xam ne moom lañ leen yoreel lépp sax dañ koo far bàyyi benn yoon. Kon loolu ak tëkku gu méttee mett la gu bàyyi ko ci sunu borom ci képp koo xam ne yaa ngi continuer di jëfandikoo riba ginnaaw ba la sunu borom subhanahu wa taala aaye naa la nga bañ. Kon nag fa'danu bi harbi min Allahi wa rasulihi. Yàlla nag képp kum déclaré guerre, benn jëmm ju Yàlla déclaré guerre, yenn jëmm addina bépp leen Yàlla déclaré woon guerre dana doy waar lool, waxuma laa génn jëmm joo xam ne nangu wut a génn ca lañ koy aaye ba borom bi déclaré ko guerre. Fa'danu bi harbi min Allahi wa rasulihi, ndax moo jot li jëmi riba. Moo tax riba su fekkoon ne jamono ji nañ koy war a doxale ci lislaam ña ngi ko koy doxale, dañu wax ne fa man kaana muqiman ala riba la yanzi'u anhu kaana xaqan ala imam almuslimina an yastatibahu fa in nazaa wa illa daraba unuqahu. Loolu moo nekkoon atte ci lislaam. Képp koo xam ne yaa ngi jëflante ci wàllu riba, imam biñ jiite jullit ñi moo lay woo ba nga ñëw, mu ne la bàyyi loole yi ngay jëfandikoo, jullit ñi ngay nax wala jullit ñi ngay jaay ci anam googu bàyyi ko. Su fekkee ne tuubloo ko, bu fekkee ne tuub na baax na, bu tuubul ñu dagg aw loosam. Kooku nag ku ci daggoon ñetti loos mbaa ñeent rek lii day daal di jeex, mi di day daal di jeex. Waaye li gën a bari, li may faral di wax ne da ngay jàngal nit ñi ay masala, ndeysaan ñu génn duñ ci gis dara. Nga xam dañuy doxaat nañ bañ xamee masala ba xanaa la cay cire mooy ñu xam ko rek, waaye nga gis fuñ koy jëfee, jafe na de.
Loolu lépp nag masuuli baa ngi dellu ci mbooleem koo xam ne fi maanaa ab jullit nga te am kaddu wala nga xam am nga yenn pexe yoo xam ne mën nañ cee jëfee atte suñu borom yi subhanahu wa taala. Wa min riba in kuntum muminin fa in lam tafaalu fa'dhanu bi harbi min Allahi wa rasulihi. Mu tekki ne wa in tubtum, bu ngeen tuubee, falakum ñeel na leen ru'us amwalikum, capitalu seen alal, laa tazlimuuna, bu leen tooñaate di jël ak ndollent gu ngeen moomut, waaye wala tuzlamuuna, bu leen kenn tooñ ci ñàkk leen a fay. Xam nga fi mu doon léeg-léeg lu mel masalan kii dama ko lebal 100, maanaa ne ko léegi bu àllarba danga ma ciy dollil 100 boo amut. Ñu da nis tuuti ma yëg ne ndekete loolu lislaam da koy aaye, ma daal di tuub génn ca loola. Kon su boobaa maanaa sa ru'uusu amwaal na nga ko jël, mooy sa 100 boobu mën na la ko fay. Laa tazlimoon ci di jël beneen 100 boo xam ne fu mu dugg 100 boobu amul place, waaye wala naaw dañ ko araamal fayuma la dara. Wala tuzlam, bu ñu leen tooñ yéen tam, maanaam bu leen tooñ, buñ leen tooñ, bu leen tooñ ci jël lu lewut, buñ leen tooñ ci bañ leen a jox lu leen lew. Mi ngi mel ne masalan jigéen ñi ndawtal ci anam goo xam ne du ko dagan, maanaam jubluwuñ ci maanaam dimbalante, ñu jekki-jekki rek daal di déclaré ne aaye nañ ko. Benn jigéen ne ah loolu de alhamdulilahi, man de ñi ma yore loon niñ bëree alhamdulilah, daal di dagg ni fayut kenn. Déet, la wala tuzlamu, la tazlimun wala tuzlamun. Man nga xam ne dalaa waroon a topp maanaam ab 200 ci joxoon ab 100 rek, kooku bu mu la tooñ ci jël 100 ba, waaye to bul ko tooñ ci bañ ko delloo 100. Yow kay jëlal ña la yoreeloon ñëpp nga fay leen ba noppi daal ne alhamdulilah. La tazlimuuna wala tuzlamun. Loolu yi moom lañ jublu ci aaya boobu yi, maanaa laa tax ziyaada wala tuzlamuuna bi wad'i ru'usil amwali aydan bal lakum ma badaltum min gayri ziyadatin minhu. Mu tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci keroog ba ñuy ubbi loolu la waxoon, daane bépp riba boo xam ne daanañ ko jëflante ci léega bépp tey jii bis ne ku dul koo xam ne ba ci sax maa ngi koy njëkk a tàmbalee ci riba yi, riba Ibnu Abbas mii. Ala inna kulla riban min riba aljahiliyati mawdu falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wala tuzlamun. Borom bi teg ci aaya boo xam ne ci la ñuy taxaw ndax ingant. Wa in kaana du usratin fa nadiratun ila maysara. Borom bi nee na ki nga xam ne daa yorut, dalaa yoreel te yorut, dalaa yoreel te yorut, leb na la 10,000 daal, neewoon dem a bu weer wi dee ci la lay fay ngir am lu mu yaakaaroon te Yàlla def maanaam loola amu ko. Wa in kaana bu nekkee moom mi la yoreel bor du usra, kaana jooju maanaam kaana yi tamaamin ma bi rafin yuktafa, ah man la borom alfiya wax, maanaam moom bu amee lu mu rafaa rek jàpp ci, dafa nekk di séentu maanaam lu mu nasab. Wa in kaana du usra, bu fekkee ne waaji daa ñàkk, ah fa nadiratun ila maysara, nañ ko xaar, nañ ko ndéggandiku ba keroog mooy amug yomb bokk. Nadira mooy nañ ko ndéggandiku ila maysara ba mu amug yomb. Sama borom ku fonk jaam ñi la, waaye ku bëgg itam ku leen warmaal la. Maanaam la xam nga loolu bokkut ak la jaahiliya daan def, nga xam ne yow day ñëw taxaw wala ne la maanaa dig bi kat teew na, benn nga fay 100 bi mbaa nga dolli. Alxuraan ne déedéet, fa nadira ila maysara, bàyyi ko ba keroog mu am jox la sa 100 bi. Seetlu leen mbokk yi, waa ji nga xam ne maanaa 100 bi da koo të keroog àllarba ba léegi nii, kooku beneen 100 du ko gën a tëhaat. Suñ seetlu ko, loolu tooñ la. Maanaam nit koo xam ne moom àllarba jee ba léegi nii mi ngi naan la 100 laa lay fay, te mënta fexe ba am 100 bi, kooku kay li ko të nga bëgg ko ca dolli la leneen lu ko gën a tëwaat, kooku fa nadira ila, da nga koy dimbale bàyyi ko ba keroog muy wooma. Borom bi ne wa an tasaddaqu xayrun lakum sax in alamun. Bu ngeen bàyyi woon même seen rasul maal boobu bil kulliya, même lim la yoree loon nga bàyyi ko ngir Yàlla, ndegam maanaam wàññiwu la dara. Te li gën a bëri ci ñi nga xam ne nii dañ la da nga leen di yoree li bor, noonu lañ lay tanee. Ñi gën a bëri ci ñi lay lebal noonu lañ lay tanee, maanaam tane goo xam ne fii danañ la ko mën a bàyyee lépp nga dem ak nga dem te ñoom ñu féete ak Yàlla. Ci gën a bëri topp ko lañ koy def. Te gis nit koo xam ne ki muy topp ndeysaan ku yërëmtalu lay doon, ku yurut lenn, waaye bëgg koo gàcceel ci biir doomu aadama yi dana tax fu mu dugg mu luqar fi ko génne ko, loolu dafa métti. Doomu aadama bu yoree la nit do daanaka boo yoree la nit bor, boo yoree la nit bor dañoo wax ne maanaam am na ñett ñoo xam ne kenn kuy taseeg soo taseeg ñoom ci benn yaa leen di yeewi rek waaye duñ dem. Bokk na ci ki la yoree leen bor di la daw nga gis ko, ok yaa naan ko ngi nuyoo fa lay nekk di jàmmante rek, waaw xanaa nga ne ko nga dem rek.
Daa metti, dafa metti, maanaam yore nit bor moom as gor ci boppam daa am luy daw ci moom loo xam ne da nga ko war a bàyyi wala xel, wala nga jël sa bopp nga placé ko fii, nga placé ko ci waa ji fii mu taxaw nii, nga jàpp ne yow si bopp yaa yore nit ñi bor. Su ko defee da nga mën a am yoolu bi Yàlla, waaye da nga am li ñuy wax yërmaande, xolub yërmaande lu am solo la ci doomu aadama. Wa an tasaddaqu xayru lakum in kuntum ta'lamun. Te ahadis yi ci rot suñ ko doon jàng fii ba suba defe naa dana des ci yoo xam ne day xemmem loo créel pour mu baale. Waxuma la dara, waaye ñu di ko ci digg yool boo xam ne day waar la, maanaam ci bu mu war a am ëllëg yawmal qiyaam ci kanam Yàlla. Ñëw na ci xadis boo xam ne daf ne man anzara mu'siran fa lahu bi kulli yawmin misluhu sadaqa. Koo xam ne da ngaa néggandiku koo xam ne daa ñàkk, bis bu jàll bu ne ab sarax la ci yow. Tey la waroon a fay, suba la war a suba la waxoon amut sadaqa. Ah, xanaa ab jullit day moom bu fekkee ne ay yoola ma ngay gën di yolleeku, ma ngay gën di dolleeku, loolu mbég la war a doon ci moom ba keroog waaja saa bu ko amee mu jox ko ko. Loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Wax ci beneen xadis ne man sarrahu an yuzillahu llahu yawma la zilla illa zill fal yuyassir ala mu'sirin wa liyada an. Képp koo xam ne nga dana la bégloo ëllëg Yàlla keral la ca bis ba nga xam ne ker amu fa ku dul keroog Yàlla gi, fekkal koo xam ne mu'sir la yoru dara nga yombalal ko, nga yombalal ko. Ñëw na ci xadis boo xam ne bu reelu la. Abu Qatada daa am ko yoreel bor. Abu Qatada di ko faral di ñëwal di ko fayeeku. Waa ji su yégee ne Abu Qatada mi ngi ñëw mu làqtu. Benn bis Abu Qatada ñëw, doomam génn. Abu Qatada ne ko ana sa baay? Mu ne ko mi ngi ci biir néeg bi, xam naa boo doon làqtu. Mu woo ko ne ko yaa fulaan uxruj, génnal, nee nañ ma yaa ngi ci biir néeg bi. Xam nga doom moom la ci gën a bari, soo ne ko ana sa baay rek mu ne mi ngi ci néeg bi. Waaw, boo ne ana sa baay rek mu ne ngi ci néeg bi. Te it bàyyi itam di ko wax ne ko damay daw. Mu ne wax sa doom ne ko maanaam bu fi nit ñi ne ko daay daw. Mu ne ko ana sa baay? Mu ne ko mi ngi ci biir néeg bi. Abu Qatada taxaw ci buntu bi ne ko génnal, nee nañ ma yaa ngi ci néeg bi. Bi mu ko waxee loolu mu daal di génn. Mu ne ko waaw, maa yughayyibuka anni, waa lan moo? Mu ne ko wallahi inni mu'sir, damaa yorut, wa laysa indi shay. Mu ne ko allahu innaka waatal ma ci Yàlla ne da ngaa yorut. Mu ne ko wallahi damaa yorut. Abu Qatada tàmbalee jooy, daa ne man day mas naa ma dégg hadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, te maa ngi ñaan Yàlla sax hadis ba dal na, ndax daa waxoon ne man nafasa an gharimihi aw maha an kaana fi zilli al arshi yawma al qiyama, rawahu Muslim fi Sahih. Képp koo xam ne da ngaa fekk ku la yoreel bor nga dimbale ko wuñu njàqareem, kooku day ëllëg yawmal qiyaama ci ron keroog arash fala la sa borom subhanahu wa taala di bàyyi nga seelo. Xanaa loolu rek war naa tax doomu aadama yi dimbale ñi nga xam ne dañ leen a yoreel, wala nga baal leen ko bopp, wala nga toog ba yàgg sax nga xool say kay gis ñi la yoreel lool, nga tànn ci ñi nga xam ne wóor na la ñi moom day yàgg rek waaye duñ la fay ndax yoruñu bañuñu ko, nga ne ñëpp baal naa leen ngir Yàlla. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci beneen xadis ne man aana mujahidan fi sabilillah aw ghaziyan aw ghariman fi usratihi aw mukataban fi raqabatihi azallahu llahu fi zillihi yawma la zilla illa zilla. Xadis la boo xam ne saxihul isnaad, donte Buxaari ak Muslim génnewu ko. Képp ku dimbale kuy jihaad ci yoon Yàlla, képp ku dimbale kuy xeex, képp ku dimbale koo xam ne daa yore bor waaye dafa amul lu mu ko fayee nga dimbale ko, donte sax da ngay yëkkati dara xam ne ñu ngi koy waaj a fayee ko nga jox ko pour bu waaj ñëwee mu fay ko, wala nga fay ko sax. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki def loolu ëllëg yawmal qiyaama dana ko dugal ci ker goo xam ne ker amu fa budul ker googu yi. Kon loolu lépp day xaymem loo jullit bi ngir mu dimbale ñi nga xam ne si dañ ko yoreel te yoruñu. Ñoo ne ci xadis boo xam ne itam defe naa ne bu am njëriñ la, donte Ahmad moo ci infiraad, mu ne man arada an tustajaba daawatu wa an tukshafa qurbatu fal yufarrij an. Képp koo xam ne da ngaa bëgg ñu wuyu sa ñaan, da ngaa bëgg Yàlla di wuñu sa njàqare, deel fekk ku ñàkk nga di ko dimbale. Te loolu yi ma la wax lu wér a wér a wér a wér la. Képp koo xam ne da ngay dimbale ku ñàkk koo xam ne doo ma sa nekk ci ay tiis mukk ci àddina. Koo xam ne lii sa itte mooy benn jullit du nekk ci njàqare, fépp boo fi dégg ñu ne jullit sàngam ña ngi koy topp nangam sax te nga am ko nga mën koo jox, kooku sa borom du la mos a seewaan ci àddina. Bépp itte boo am ca sansa la ko Yàlla di fay. Rawatina nag doomu aadama joo xam ne maanaa daf da ngaa uyu ci téléphone mu ne la sama xel de ci yow dong la nekk, fii mu ne ñu ngi may topp loo xam ne fii yow mii rek laa ci yaakaar. Kooku de bis boo amee jublu defal ko loolee donte fekku ko ci yow sax, sa borom dana la ci dimbale. Te loo fi wa fi ashya wa fi umur kasira ci luy wane loolu.
Man na ko jullit bu ne di jéem a seet rek te di ko jéem a jëfe. Man lu wér a wér a wér a wér loo xam ne fi maanaam dem lekk fekkle nekku ci maanaam saa boo xamee ne sa itte mooy dimbale jaam ñi, sa borom subhanahu wa taala doo ko gën a gore mukk ci biir jaam ñi. Kon loolu ñi nga xam ne fii ñi ngi yëngatu ci loo xam ne Yàlla nga leen cay weexal wala mu leen cay jox dara, nañuy bàyyi xel loolu yi nga xam ne fii mooy dimbale ki nga xam ne daa amut. Wa an tasaddaqu xayru lakum in kuntum taalamun. Aay bi nga xam ne ci la ñuy jeexale insha Allah ak waaraate gu tàng jër la. Sun boroom dañuy fàttali ne addina lum yàgg-yàgg day jeex, addina lum yàgg-yàgg li fi nekk lépp dafay mujj jóge. Ëllëg yawmal qiyaam mooy seen kër, fa ngeen di delluwaat, des na leen xisaab ca la ngeen doon jëf, des na leen ko fay, bu dee lu baax lu baax, bu dee aw ay aw ay. Maa ngi leen di wattandikuloo sama mbugal. Wattaqu yawman, wattandiku leen ab bis. Wattaqu yawman, wattandiku leen ab bis. Ban bis? Bis boo xam ne turjauna, def na leen delloo yéen nit ñi fii ci moom ngeen di delloo. Xam nga alquran bil binaa lil majhul, dees na leen delloo. Xam nga yow ko ne wattaqu yawman tarji'una fii, tarji'una dañ yéen dañ leen di delloo. Doomu aadama kay defe naa ne su fekkoon mbiri boppam ci loxoom la nekk, defe naa du doyal ci dund mukk ci àddina. Waaye teewut bis bi nga xam ne su ñëwee da ngaa war a delloo. Bis nga xam ne ñëpp a ngi seen maanaa mbirum faatu moom damaa foog ne doomu aadama yi li ci gën a bëri bàyyuñ ko xel, waaye lu doy waar la, doy waar. Xam nga addina bi ñëpp nekk seeni programme, am ñu programme fee nangam, waaye yow fii say programme tey jii moom mooy maanaam fanaani armée. Ñu ne bis ba ci fii may waxe yéen seconde bu mën a doon rek am na ci ñoo xam ne si waaj nañ ba noppi, am na ñoo xam ne moom waaj nañ ba noppi dem rek. Wala moo tax bis boobu duñ ko bàyyi xel mbokk yi. Am na ñoo defee ne ni ko Yàlla waxee maanaam daa amewut noonu la, maadallah. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, turjauna fihi ila fulanin ila Allah. Bis boobu dañ leen di delloowaat ca Yàlla mi leen bindoon te am lu mu leen santoon, mu xool ba xam ndax nam leen ko sante woon def ngeen ko wala defee leen ko noonu. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Ya ayuha nnaasu ittaqu rabbakum waxshaw yawman la yajzi walidun an waladihi, la yajzi walidun an waladihi. Bisa ngi noonu boo xam ne waalid, borom bi nee na waajur du fa jariñ waalidi shay'an, wala mawludun huwa jazin an walidihi shay'an. Même yow mi nga xam ne yaay doom yi itam kasaalika sa waajur déedéet. Inna wa'da Allahi xaq, loolu bi Yàlla dëgg la. Fala taxurrannakum alxayatu dunya, dundug àddina gi bu mu leen wor, wala yaxurrannakum billahi alxaruur, saytaane moom bu mu leen wor. Kon wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Te bis boobee la tax mu mat a wattandiku mooy suma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Da ngaa defee ne dañ lay fay ci soldu jàmbur, déedéet. Kullu nafsin ma kasabat, kullu nafsin bi ma kasabat rahina, wa tuwaffa kullu nafsin. Tawfiya, tawfiya mooy jox la ba mat sëkk, duñ ci wàññi dara, loolu mooy tawfiya. Wa tuwaffa kullu nafsin, xam ni bàyyi ko ci waffa yuwaffi tawfiyatan, kullu nafsin ma kasabat, la nga doon fàggu fii ci àddina ëllëg dees na la ko jox ba mat sëkk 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 sëkk. Wahum ñoom nit ñi laa yuzlamuun, kenn du leen tooñ. Ndax tooñ leen mooy lan? Mooy loo xam ne dañ koo defoon doon ca yaakaaru bi yool, te nga nangu ko ba noppi ñu nanguwoo leen koo jox. Bu doon loolu yaa ngi koy mën a tasawure ci doomu aadama, mën ngaa am ci moom àq ba noppi du la ko nangoo jox, te tegu ko fenn fu dul ak tooñ, waaye sama borom la nga am ci moom dana la ko jox. Kon aay bii mën nañu wax ne am na ñu bëri ñu bëree bëri ci borom xam-xam yi dañu wax ne diggante bi mu wàccee ak bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àddina fanweeri bis, xanaa mooy weer ak benn fan de, fanweeri bis ak benn bi aay bi wàccee ak bi yonente bi alayhi salatu wasalam génnee àddina, wax nañ ne maanaa loolu la. Ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na sax ñu ne maanaa ginnaaw bi aay bi wàccee juróom-ñeenti fan la fi dundaat, juróom-ñeenti fan la fi dundaat. Kon aaya la boo xam ne fii du aaya bu woyof, waaye aaya la boo xam ne fii aaya bu rëy rëy la. Ndax bis bi sax nag dañ ko nakiraal dëgg la, waaye nag dañ ko wutal naat, ndax al jumlatu baada nakirati naat. Turjauna fii yawman lañ wax ab bis, waaye bis baa leer mooy turjauna fii, bokkut ak bis bi nga xam ne fii maanaam yow yaay dellu ci foo xam ne da nga faa bëgg a jógee di dellu. Turjauna fiihi ila Allah, bis bi ñu leen di delloo. Damay wax ne boo bëggee xam ba xam nit ñaa ngi delloo wala delluwuñ, da ngay taxaw fee ci buntu armée nga xool ba xam ñi ngi delloo wala delluwuñ. Da ngay jekki-jekki rek nit romb la maanaam ca kaw ak jaat, ah Nit romb la ci kaw jaat nga xam ne ma nga nële, ma ngay yarja, ma ngay dellu, mooy dellu, du ma wax yarja, yurja laay wax, ña ngi koy delloo ba yurja gi day feeñ même ci ñi nga xam ñoom nga fi bàyyi sax day feeñ ci ñoom, ñoo lay delloo. Naa ko koy bàyyi xel bis boobu, ku ko bàyyi xel defe naa su dund gi li ci jub defe naa mooy gën a bari li ci dëng. Ñi gën a bari ci doomu aadama yi li leen dëngal, wala li gën a bari ci doomu aadama yi li tax seen dund gi dëng mooy bis boobu noonu dañ ko bàyyiwul xel, wala sax bàyyi nañ ko xel waaye nañ ko bàyyi xel moo baaxut. Ndax bis boo ko dee bàyyi xel da ngay jàpp ne man ana mas'ulun an nafsi, man maa yor sama responsabilité bopp. In kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abda kulluhum yawmal qiyamati. Su fekkee ne yëg nga ne ëllëg yawmal qiyam yow dong yow kot yaay taxaw ci kanam Yàlla représenté fa sa bopp, wax la nga doon def lépp. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci hadis bu tàng jër wax ne wattandiku leen Yàlla, ragal leen bis penc, doonte da ngeen di joxe xelliitu tàndarma wala bi shiqqi tamra. Daana bisa ngi noonu boo xam ne nit dana taxaw ba ci kanam Yàlla, laysa baynahu wa bayna Allahi tarjumaan, ak interprète du dox digganteem ak Yàlla. Fa yanzuru fi yaminihi fala yara illa amaluhu, yanzuru an yasaarihi fala yara illa amaluhu, fa yanzuru amaamahu fala yara illa jahannam. Bu xoolee wetu càmmoñam gi du fi gis lu dul ay jëfam, su xoolee wetu ndeyjooram gi du fi gis lu dul ay jëfam, te bu xoolee ci kanamam jahannama fa nekk. Mu ne da ngeen ragal Yàlla donte bi shiqqi tamra la. Xadis bi mën naa ba ñu ñëw ci lafz boobu waaye maanaam moom la yor. Kon bis la boo xam ne daanaka nit ki moom bis boobu dong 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 bu ko doon xalaat mu doy ko sëkk. Xam ngeen ne kële nga xam ne ma nga Amérique wala kële nga xam ne ma nga Italie, bis bi nga xam ne ci lay ñibbisi fii di dellusiwaat fii, te njëkk muy dellusi fii fekkoon na mu am xarit yu wóor yoo xam ne nee na leen nekkoon na doon jokkalante ak moom ci wàllu tabax bu mu war a dëkkee. Ba mu fi jógee day bàyyiwu fi benn kër, waaye nekk na foofu di góorgóorlu kemtalaay kàttanam, di yónnee par weer, di téléphone ñu di ko wax ne ko kër gi fii la toll, kër gaa ngi fii nii la toll, mujj na àgg, raase na, weesu na foofu waaye aynul yaqin ñu mujj jox ko photo yi maanaam mu gis ko. Kooku bis ba nga xam ne nag moom la war a ñibbisi, war a dellu si, takk ay bagaasam ba mat, mu def ci xaalis poosam bi lu ko doy sëkk, kooku man mbégte yaa lahu min farax, man mbégte la lay am foofu. Ah, kooku misaalum la ka nga xam ne ma ngi ñibbi ëllëg yawmal qiyaam, te Yàlla def mësta bég, mësta merloo Yàlla fii ci kaw suuf, mësu fee topp bànneexam, waaye daal góorgóor woon kem talaal kàttanam di def li ko Yàlla. Kooku buy ñibbi day am mbégte. Waxuma la waaja day am mbégte, waaye moom bu ñëwee ci boppam wàccuwaay bu baax lay am ci biir fi nga xam ne fi la nekk, dafi am wàccuwaay. Dañu xam ne kii taxawalu wutoon, ñu xam ne kii dafa façon jom, da doon liggéey. Waaye seet leen aksu bi, ka nga xam ne am na fa 10 at lépp ma nga woon ca caaxaane, mës ta yónnee fii dara, ba yàgg benn événement am rek ñu ne ay wa refourlé, moom de moom dañ ko refourlé, moom dellu si wut, ndax bu fekkoon ne moom bu doon mbirum dellu si mu du dellu si, ndax xam ne fii bokk dara, waaye dañ leen a refourlé. Ñu xëy xëy rek ne maanaam ay wa nañu abal fii ko def Sénégal abal ñu. Bokk naa ke nga xam ne moom ak këram ak lépp àggoon na, ak waa ji nga xam ne moom daa jàppoon ne fii mooy ak këram far ñu refourlé leen. Ñoom ñaar buñ duggee ci avion bi, doonte bu ñu dendee fu ñu toog itam bokkuñu lu ñu xalaat, bu ñu bokkee fu ñu toog bokkuñu lu ñu xalaat mukk. Kee moom bu naan cib jëmmam lay indaale kot, yorul leen fenn fu mu xalaata dëkk itam fu dul xanaa ci ñeneen, boole ko ak rusaange. Yooyu yëpp suñu borom joxe na ci misaal fii ci àddina, ñu di ko gis bis bu set, waaye dañ ko bàyyiwut xel. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ragal leen bis boo xam ne bu ñëwee dees na leen delloo fa Yàlla. Suma ruddu ila Allahi mawlaahum alxaq, suma ruddu ila Allahi mawlaahum alxaq. Saa bu faatu ñëwee tawaffat rusuluna wa hum laa yufarrituun, samay ndaw laa yebal ñoo lay jël si faat la, ñoom laa yufarrituun. Mbokk yi, da ngeen di gis waa joo xam ne day am ab facture boo xam ne dana am lu ma 2 at wala 3 at ñu fàtte ko koo fayee ko, te ba noppi diisu dagg courant. Am ngeen gis mel ni moo dañ naan kii day ca xam naa ca jamono yent bi la waroon a faatu, waaye ba léegi dañ ko fàtte, ba léegi ay mbiram dañ ko fàtte fii, mi ngi nii, mi ngi nii, kenn dañu fàtte mbiram, kenn musuñu fàtte kenn. Loolu rek doy na kiimaan ci ne Yàlla ku xam li muy def la, sama borom ku xam li muy def la. Da nga yor nit, jarag lañ koy wax, defe naa ñu dégg olof, da nga koy taawoo nii, malaayika ma dikk rocc ruuxam bàyyi la yow, yaa ko téyewoon kat.
Loolu lu mu lay jox day wane ne maanaam kii moom ab jeexal na, waaye yow jeex la ko. Waaye bis boo fa jógee war ngaa bàyyi xel bu baax ak maa jege woon moom malaayika mi. Su fekkoon ne doomu aadama la, dana jafe lool mu teqale diggante ñaar te kenn ki yëgu ko. Bis bu set nga yor ab néew mu faatoo ci sa loxo, wala nga yor nit ma faatoo ci sa loxo te doo yëg sax lu ko fi jël si lu mu doon. Te ab groupe ko fi jël si, ab groupe bi lisaani nabi sallallahu alayhi wa sallam, ab groupe ñoo ko fi jël si. Mbooloo mu bëree bëri ñu sol lu weex tàll ñoo ko fi jël si, wàcc bàyyi ko asamaan ak si ak seen njiit, ñu rocc ruux nga dem seen yoon. Wan naashitaati nashta, ñu ñoo ko fi jël si, waaye kenn yëgu ko. Loolu bis bu set ñu di ko gis, waaye kenn du ko bàyyi xel. Ab néew moo wóor, dee ci bopp moo wóor. Lu la waaye mën a wax lu dul dee moo wóor. Kenn mësta gis ku dee woon ba nga fekke rob ba mbaa fekki woo ko, te kala ko wax lu wóor la, nga gisaat ko fenn ci àddina bi, mbaa nga dégg ko fenn ci àddina bi, doo ko fi diggaat fenn. Moom kay sunu maam ya faatu woon, ma sunu maam yi rek lañ ci am, waaye doxaat ba leen di gis mukk ci àddina. Kon dee lu wóor wóor la, doo dee lu wóor wóor la. Waaye ñi gën a bari ci ñun, ñi gën a bari ci ñun bàyyiwuñ xel dee. Te kat lu garaaw la, bu ñëwee mbooleem loo xam ne dafa doxoon sa digganteeg ya nga daan sikk sàkk yépp, fa kashafna anka ghitaak basaruka al yawma hadid. Léegi kii waaj a dee li muy gis mooy gën a sori fuuf même ñi nga xam ne ñoo ko téye. Te wéradi gi la fiy jëlee ay bis moom bu na lay cap, da nga xam ne maanaa doo ñëwaat ci àddina mukk ci àddina. Gis nga wéradi gi fi jëlee doomu aadama bu ko dalee faw dana xam ne day dee, faw dana xam ne lii moom ba mu juddoo ba léegi tey la ko mas. Mas ngeen a gis kuy sukuraat ba yàgg muy yuuxu, muy yuuxu ne dikk leen, kenn mësu koo gis. Xanaa nit bu ñëwoon dóor la aw yet wala mu dóor la ak weñ, sa baat foo waay nekk dana ñëw. Te lii ñu la dóor tey jii moo gën a rëyu yet, moo gën a rëyu weñ, wala tax yuuxu woo kon? Lan moo tax kenn mës a gis kuy faatu di yuuxu? Lan moo tax kenn mës a gis ku faatu di wéqu te xayawaan yi di wéqu? Loolu de mën naa am jaani boo xam ne jaani bu Yàlla fu mu tarale doomu aadama la ba nekku di wéqu. Waaye am na geneen wet goo xam ne ulama yi nee nañu, gis nga dee mbir la moo xam ne bu ñëwee mboolem cër yi benn bu ci ne li ci gën a tuuti day jël wàllam, cër bi ci gën a tuuti day jël wàllam ci wàllu mettit, ba ci làmmiñ wi nit ki waroon a yuuxoo moom mettitu boppam a ko doy walis mu naan day yuuxu. Waltafati saaqu bi saaq ila rabbika yawma idin il masaaq. Suñ demee ba nga xam ne maanaam sa yeel bii buñ ko yëkkatee ngir bu koo taxoon mu dal ca ba ca des, ba ca des ñu di ko yëkkati mu dalaat ca ba ca des, ñu jox nit ko meew ma mu dindiwaat lépp. Ah, ila rabbika yawma idin il masaaq. Booba ña ngi la màng jëmale ci Yàlla. Sama borom nee na fa lawla ida balagat alxulquum wa antum xiina idin tanduruun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruun. Bu ruux gi demee ba àgg ci xulquum, booy boli gi buñ ko gi toll foofu, fa lawla ida balagat alxulquum wa antum xiina idin tanduruun, booba noonu Yàlla noo leen jege néew bi wa antum la tubsiruun. Ndegam li ngeen di woote dëgg la ci yéen, su ak seetee moom ruux gi ba ci xulquum nañ ko duuraat mu dellusiwaat. Da ngeen ko fi bëgg a jële suñu mbokk mi na dellusiwaat, tarji'unaha in kuntum sadiqin. Ay wala dellusi, parce que ay koo xam ne fii droga daa de bay waaj génn, mbokk yi di man lanteeg moom ba xëccaat ko mu dellusiwaat, du ngeen ko fi jële de. May wax toujours ne léegi gis mbooloo moo xam ne fii dañuy dajale ci barab ngeen waa lii lu doon, ñu ne police yi ñoo fi doon jële diw sàngam, waaye xeex naa ñoom fi xeex boo xam ne daanaka rek. Waaye malaayika yi di jël si doomu aadama, moo xam mbër la, moo xam ku mën a doon, defe naa bu ñu agsi ci yow, moo xam mas ngaa ub làmb jëpp wala réew mépp de, bu ñu agsi ci yow defe naa gone sax doo mën a yëngalub loxoom. Kon bisa ngi noonu boo xam ne maa ngi koy fàttali sama bopp di ko fàttali képp koo xam ne ab jullit nga. Bis la bu woyofut de, su woyofoon sama borom woyofal ko. Damay wax toujours ne maanaam ñi bëgg a réeral nit ñi mooy ñi woyofal bis penc. Foo leen fekk dañuy réeral nit ñi. Bis penc xaajuta woyof. Yow man yaj'alul wildaana shiiba, bis boo xam ne suñu borom nee ne ndaw li day bi jaaw ngir tiit. Yow man yaj'alul wilda fa kayfa tattaquuna in kafartum yawman yaj'alul wildaana shiiba, bis boo xam ne bu ñëwee ndaw li ci bopp day bi jaaw ngir tiit. Inna zalzalata saa'ati shay'un azim, shay'un azim la Yàlla wax. Rëng-rëngi bis penc mbir mu rëy la. Shay'un azim nag nit bu ñëwetee naan shay'un xaqir, moom moo nekk xaqir rek. La wane ne xaqir la mooy la, azim la mooy la. Bari na alquran fo ko suñu borom wax, inna yasaluka annaasu an saa qul innama ilmuha inda allah wa ma yudrika la'alla saa takunu qariba. Damaa jubloo wax feneen fu suñu borom ne alaa yazunnu ulaika annahum mab'uuthuuna li yawmin azim.
Inni axaafu alaykum adaba yawmin azim, adaba yawmin alim. Kon yonente yi gën a xam Yàlla sax bis boobu dañ doon wax bis bu metti la. Yonente yi gën a xam Yàlla dañ doon wax ne bis boobu bis bu tar la. Kon jullit bi war nay bàyyi xel ne mboolem li Yàlla yi wax ci Alquran lépp du ay bebbant. Wa ma huwa bil hazl, innahu la qawlun fasl wa ma huwa bil hazl. Sama borom amul jot ci di bebbantu. Yàlla ñu Yàlla jéggal suñu àggee ci bis boobee, Yàlla ñu Yàlla yërëm, Yàlla ñu Yàlla teg ci aw yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.